Yoon woow yi nag kon dara mënu koo xajamal. Yoon wu leer naññi la, wu jag la, wu sell la, woo xam ni ba tey jii ku ca jéem sa kem kàttan da nga dal di gis jeexit ya nga xam ne moom la ñu njëkk ña amoon. Dara mënu koo xajamal, waaye ñi koy jëfandikoo nag nekk ci biir yoon woowu, ñoom ay sikk mën a leen a dab. Seytaan day liggéey ci seen biir moom. Sikk yooyu yi nag moom la ñuy jeexale. Ku ne xam ne sëñ moom leeral na lépp, wax na ne hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kësa saqihi dahaq. Mooy ak neen ak i caaxaan màbb naa ko, bu doon tabax dama koo màbb ba maasale ko. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati, sama lépp dama koo jox suñ borom. Radadtu billahi wa birrasuli man xaalafu lxaqa wa niltu su'li. Barra'ani ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Te mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, damaa taxaw fi seen kanam delloo leen seen caaxaan yeeg lañ nekkoon lépp ma màbb ko. Yàlla setal ma ci mboolem luy nuru bokkaale Yàlla ak naafiq ak lu dul noona. Kon yooyu yii sëñ bi wax, saa yu dellusee rek wala ñu gisaat ko rek, xamal ne liggéeyu seytaane la ci biir ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk ay murit, ñoo bëgg a bokk ci wooteb sëriñ boobu yi. Li jiitu nag ci yi nga xam ne, ndax ni ma ko waxee, du murit yi li ëpp ci ñoom man nga ne ñu baax lañ, ñuy góorgóorlu seen kem kattan lañ, ñu am ay jikko yu rafet lañ, ñuy jaamu Yàlla lañ itam te di ko sellal, te bëgg lu baax lool, di def ay xadamaat, ay xidma bu rëy ci biir mbooloo mi. Ba tax na sikk yii ñuy waaj a wax day dab ñenn, mën naa bañ a dab ña ca des, waaye ña ca des it mën naa am ñoom it ay sikk yu leen dab te duñ dab ñi ci des. La ca jiitu nag ci sikk yooyu mooy woyofal liy maye taalluq ci sëriñ bi. Man damaa jàpp ne murid li war a jëkk nekk yitteem mooy ak ajoom ci sëriñ bi wér, te sëñ bi xaw na noo leeral mboolem yi maye ak aju ci moom. Yooyee nag fi mu ne nii yu ci bari da ngay gis am ñu koy woyofal, tàmbale ci jaayante. Am na ñoo xam ni dañuy nekk ci biir yoon wi waaye duñ amub sëriñ, nga xam ne moom dañuy sax mën a toog di waranteeg yow ci ne sëriñ ci moom daanaka jëru ko moom. Léegi jëlal wirdul maaxuus rek, dégg nga, am nga taalluq bu jërutul ngay aju ci kenn, wala boog jàng yoral ak xasida di ko jàng rek, dégg nga, jëru ngay ànd ak benn sëriñ. Te loolu njuumte la. Jaayante daa bokk ci ak murit te am ay jeexit yu rëy. Lu dul dara, rasulullahi waxoon na ci xadis bi imaam Muslim net li ne man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jahiliya. Jaayante ci daa bokk ci lislaam. Nit mësula dugg ci diine ji te jaayante woo, sëñ bi ñëw yeesalaat. Kon loolu mu mënta ñàkk, te day maye taalluq itam. Ñaareel ba ci yi nga xam day maye taalluq mooy lu mel ne jël wirdul maaxuus. Murid yu bari dañ ko woyofal, jàpp ne yoon wi du yoonu ay wird ak yooyu, nga xam ne boo yore kurus sax dañ lay mën nañu woyofal sa mbir yow. Loolu it ci yi dugg si la te dab yenn ti murid. Ba tey ni ma ko waxee léegi, ñàkk amub sëriñ loolu benn la ci yooyu yi nga xam day dab yenn ti murid ci sikk, ndax sëriñ mënta ñàkk moom. Sëriñ Tuubaa moo wax ne fa kullu man lam yata'addab zamanan ala yaday cheikhin fa yalqal mihana. Ku amulub sëriñ faw nga sonn ci kaw suuf. Li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu. Ku amutub sëriñ, seytaane mooy doon sab sëriñ ak bànneex di la womat. Waaye sëriñ bi wax na ban xeetu sëriñ lañ war a topp. Ci biir toppub sëriñ it ay njaxasang fi ak i sikk yoo xam ne tàbbi na ci. Te mooy sëriñ it sëriñ bi wax nañu ci lan lañ koy topp. Mooy wa xaytuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Bu la digalee na nga def lim la digal, bu la teree bu mu la gis ca lam lay tere. Waaye wa man ala Ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu. Ku la bëgg a jëmee ci lenn lu may Yàlla nag, nee na na nga ko daw moom kooka. Wax na ne wa fil maasi laa tuti maxluqa, loolu la Sëñ Tuubaa mooy Yàlla bul ci topp mbindeef. Te da ngay gis ci biir topp sëriñ am ñu ko bëgg a àggale ci ba nag jëf-jëf yoo xam ni Yàlla ci moom da ko aaye subhanahu wa taala, tere ko, muy ay mooy Yàlla yu fës moom. Loolu danañ ci jaare rek wax benn mbir moo xam ni moom ñu bari seetlu nañ ko, te moom dafa dugg si moom ci suñ biir, te mooy ab sëriñ léeg-léeg day am protocole boo xam ni mooy wër, moo koy wër. Nga xam ne tey bu doon dugg si ci baas bi, baas bépp ay jaxasoo, fi mu war a toog day ñëw lamb fii kii ni. Xam nga loolu ab sëriñ, sëñ bi xam ne moom moo waroon a gën a dëddu ñëpp, gën a woyof ñëpp. Bu ñu demee ba mel ne président de la république boo buy ñëw, xam nga kooku sëñ bi ma war a naa seetaan mbir mi. Ak beneen mbir sax, léeg-léeg sëñ bi ci moom dana mel na mu war a mel, waaye ñim doxalee diggam ak taalibe yi foofu la jafe-jafe bi ne. Sëñ bi dala yomb loolu nga mën koo gis waxtu wu ne, waaye jëwriñ jéemu samp moom doo ko mën a gis mukk moom. Ay randiw ngay am, doo ko mën a jot téléphone. Nga xam ne moom du li ko sëñ bi sampe woon diggam ak taalibe yi daanaka duutu ko mën tee doxal moom. Loolu protocole yooyu yu juddu la ci biir ak cëriñ ak taalibe, te muy yoo xam ne mën naa indi jafe-jafe yu bari nag. Ndax taalibe yee nga xam ne ñoo gën a woyof mbubb, ñooñe dañoo soxla sëriñ bii, te protocole yi day dox seen diggante ak sëriñ bi. Beneen mbir nag te mooy woyofal itam tërbiya ruuxiya. Tërbiya ruuxiya ci murit la bokk. Murit ci boom bu masaa jébbalu faw ñu tërbiya ko ab diir doo ko yewi mu dem. Loolu daa mënutoon a ñàkk ci murit. Sëñ Tuubaa ba muy leeral ak taalibe bi dafa wax ne murit bi mi ngi mel ne liir bii doog a juddu. Wax ne liir bii doog a juddu faw mu am diir boo xam day nàmp ci wetu ndeyam, mënta sore ndeyam. La koy jariñ mooy meew mi balle ci weni ndeyam kese, leneen lu mu bëgg a lekk du sotti. Murit noonu la demee, faw mu am diir boo xam day taxaw mu akub sëriñam ba sëriñ bi am lu mu def ci moom, tem doyloo sëriñ bi itam. Ndax danaa wax ne ab liir bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen. Tërbiye googu yi nag fi mu ne moom lee mu tuxoo fi moom. Ñu bari ci ñi nga xam ne sax dañoo jóge ca daara ja moom nanguutuñoo yóbbu seen doom ca daara ja. Sëriñ sa nga xam ne ñoo doon waroon tërbiye itam, na ma Yàlla jégal sunu classe gi ñi ñu tuddee sëriñ boog laa bëgg a wax, am na ñoo xam ne ñoom xamatuñ maanaam ci moom lan mooy ak tërbiye ci moom ba ciy jaarle keneen moom, nga ne kenn tërbiye wu leen yéen ñoom. Yooyu ay jafe-jafe la. Jëmmi xam-xam itam, masalan woyefal xam-xam, loolu it sikk la soo xam ne tàbbi na ci biir yennati murit, woyefal xam-xam. Te xam-xam Sëñ Tuubaa ca la woote jëm, wajaal binaa iya binaa ilmi, lim doon tabax ci xam-xam la ko tabax. Wax ne ujahidu bil ulumi, jihaadi xam-xam ca la woote. Nga ñëw bëgg woyofal xam-xam ne yoon wi du yoonu ay jàng ak yooyu, mbir mi nekkul ci téere. Te wax ne, te sëñ bi wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jam u fiddatin. Wax na sax liñ koy donnoo bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Bala ngaa mën a am ci ndonol sëriñ bi, ndonol ruux gi, dangaa yittewoo liggéeyal alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy diine ji. Nga bëgg a woyofal xam-xam. Ba tey bokk na ci sikk yooyu mooy woyofal jëmmi diine lislaam nag. Am ñoo xam ne dañu bëgg a teqale ak murit ak lislaam, te ñaar yooyu mënuñoo teqali ko. Murit bi faw mu nekkub jullit doog a mën a mbiram mën a baax, ndax lislaam mooy fondement bi. Murit doog a ñëw tabax ci taxaw ci kanam. Tabax bu amul fondement day màbb. Te Sëñ Tuubaa moom leeral na bu wér ne diini ilal jannatil islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa daa nassun min Allahi. Wax na ne raditu bil islaami diinan laa yazul. Wax ne ci diine lislaam la ne ñi ko melal ñëpp, Sëñ Basiiru ak Cheikh Mouhamadou ñu Dagana wax ne dundam gépp moo doon iqaamatu arkaanil islaam, taxawal ponki diine ji. Kon loolu it Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne lu dul lislaam dama koo jaay moom, bi'tu siwal islaami bil islaami, damaa jaay lépp jënde ko lislaam.
Loolu ku ko woyofal kon sikk dab na la soo xam ne bokkul ci murit. Waaye woyofal jaamu yàlla itam tàbbi na, te jaamu yàlla ci murit la bokk, ci cosaani ak murit la bokk, ci principe ak murit la bokk. Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada, siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada. Wax ne ñi nga xam ne dañoo woyofal jaamu yàlla dañ leen di gurgur ñoom ñëpp yóbbu sawara. Kooku kon kuy askanoon ci moom waroo woyofal dara jaamu yàlla moom. Jaamu yàlla Sëñ Tuubaa ci moom moo wax ne wala takun muntabida sariya, bul wàcc mukk sariya, ndax fa nabduha ila rada daria, buntub alkane mooy wàcc sariya. Nee na yooyu ci sikk yi nu dab la, yi dab yennati murit bokk. Masalan sëñ bi daa digle mooy ci alxuraan ak sunna. Am ñoo xam ne baat yooyu sax dañuy jàpp ne baat yi ñeneen la moom, alxuraan ak sunna, fekk loolu sunuy baat la nun moom. Sëñ Tuubaa ci moo wax ne usikum wa nafsi bi mulazamati kitaabillahi taala wa sunnati nabiyihi, loolu wax na ko ba tey. Kon jëmmi alxuraan ak sunna moom buñ koy wax murit a tax. Ba tey woyofal alquranul karim, am ñoo xam ni murit yoo xam ne mën nañoo maanaam ba ñuy murit ba léegi boo mutul tiimub kaamil di jàng mësuñu ko def. Xëy loolu yaakaar naa lu léew na nag moom, loolu moom bëriwul, waaye mën naa am ñoo xam ne jëmmi alxuraan moom dañ koy woyofal, loolu nag sikk la. Alquranul karim sëñ bi ci moom daa wax ne kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadru si. Ndigalu Sëñ Tuubaa la lu amut laam-laame, bépp murid bu aju ci man bis bu set na nga jàng alquranul karim. Wa laazimu tilawata alqurani fi lleyli wannahaari bil imkaani adim tilawatan lidal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi. Kon woyofal alquran loolu it ba tey sikk la soo xam ne dab na yennati murit te bokkul ci woote sëriñ bi, bokkul ci murit. Ba tey woyofal jullik mbooloo. Sëñ Tuubaa dëkk bu mas a sanc te wax na fa jàkk, murit yi lañ leen daa xàmmee mooy mën a dem jàkka. Sëñ Ibrahima, Cheikh Ibrahima Diop Masar yi ba mu leen di tagg dafa wax ne yatluuna da'ban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Waxtu ne foo leen jàng ñoom murit Sëñ Tuubaa yi ñi ngi jàng alxuraan waxtu ne, te dañuy bàggante yoonu jàkka ja. Loolu lañ leen xàmmee woon. Sëñ Mbàkke Buso ba mu leen di tagg dafa wax ne laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil juradi. Mooy xam yoonu jàkka ja, bu ñu demee nag ba jàkka moom ñu bëgg koo moomale ñeneen, foofu sikk tàmbali na. Ba tey fàggu lu lew, loolu moom murit yu bari ñi ngi ci, waaye am na ñenati murit ñoo xam ni maanaam seen yitte liggéey moom booluwuñ ko seen mbir, te liggéey daa bokk ci principe yoon wi moom. Fondement yi nga xam ne ci la yoon wi taxaw, liggéey da cee bokk. Ñaq jariñu, fàggu lu lew, wajtahidu fii talabil xalaal, loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la, na ngeen farlu ci fàggu lu lew. Sëñ Tuubaa dara aaye dégg nga tawaakul, mooy ne da ngay wëkkirlu te yaakaar li ne ci loxoy nit ñi ak seeni poos. Loolu it ba tey ci yi tàbbi la bokk na ci tàbbi itam mooy xidma ci ak murit la bokk. Xidma mooy loo mën a defal mbindeef nga defal ko ko te yàlla rekk tax, doo ci wut ak pay mbaa ku ko xam mbaa ku la sant. Loolu it nag murit yaa ngi koy def moom ci anam gu kawe, waaye nag daa féete boor. Mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne faxdimhumu turran li wajhillaahi, mooy na nga def xidma boobu na nga ko defal ñépp, bul ci seetee kenn. Te am na ñoo xam ne seen sëriñ rek lañuy seet, lañuy liggéeyal, waaye duñ liggéeyal keneen. Am na ñoo xam ne seeni waajur dañ leen di bàyyi ca kër ga te duñ leen mas a xidmaal. Am na ñoo xam ne seen mbokkum taalibe mën nañ leen xidmaal, waaye ab tijaan moom duñ ko xidmaal mukk. Am na ñoo xam ne mën nañoo xidmaal sax jullit, waaye yéefar tubaab yi xalaatuñ leen a xidmaal. Fekk fax di moomoo turran moom kenn da cee génnut moom. Sëñ dinaay wax ne Cheikh Souhaïbou bu Mbàkke mu baax ma ak mag ñu baax ñi da nga daa gis biir kër gi ñu wutal fi bët, ñu wut fi bërëb boo xam ni dañ fay sotti pepp bis bu set ngir picc yi jaar ci kaw asamaan si di ci mën a xewlu. Loolu xidma la boo xam ne picc yi dañ koy defal ak mbindeef yi naaw. Kon xidma boobu yi wërta féete boor. Ba tey bokk na ci lii tàbbi si itam muy sikk, te mooy bëgg àdduna nag. Murit Ak murit daa taxaw ci kaw dëddu àdduna. Loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel mooy bëgg àdduna bokkul ci murit. Sëñ Basiiru nee na ñi àndoon ak sëriñ bi, sëriñ bi leen daa yar ci fatmi nafsi an malaadi dunya wal iraadi an il jaahi wal maali wal inkibaabi ala al amali saalix wa ixlaasi niyati fi kulli shay. Te mooy dara génn ci ñoom bëgg àdduna. Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Wuldul Hasan ca Fathu Samil Alim wax na ne sëñ bi wax na ne àdduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq ba mujj nee na ñu ne ko taxawal. Bi mu taxawee àdduna ñu wër ko ci wet yépp, nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom. Li feeg yaa ngi ci àdduna si lañ lañi xamal ne yow juutee goog Sëñ Tuubaa dara. Sàggan ci tudd Yàlla itam, mu di jàmbaar lañ lool ci tudd Yàlla. Wax dëgg Yàlla, bis yi ñuy def muy bisi xasida, nga xam dañuy toog di jàng xasida ba waxtu wa delsi, te xasida mooy tudd Yàlla gi gën a kawe. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, ni ko sëñ bi waxe. Waaye am na nag yenati murit nag yu néew yoo xam ni tudd Yàlla ci moom boolewuñ ko ci moom. Loolu nag sikk la, duñ jàng xasida, duñ jàng Alxuraan, yoruñu maaxuus, laa ilaaha illallaah duñ ko sikkar. Murit goo xam da ngay toog rek di xewlu nii, xam nga loolu sa waay murit googu gu yees la. Sëñ Tuubaa dara wax ne murit wenn ñamam wi gën a neex mooy dawaamu dikri dil jalal maliki. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Kon ba tey beneen mbir nag boo xam ni tàbb si na, te mooy alfawaariq ak tabaqiya, te mooy Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee, Sëñ Basiiru nee na ñam daa tërbiyee da leen daa xamal li ñuy wax fahmul musaawaat, xamal la ne yow li ngay gën a nit du dara lu may gën ko ragal Yàlla. Id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi, loolu la daa wax. Waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mooy li ngay gën a nit du gën koo ci genn wet gu may gën koo ragal Yàlla rek. Sëriñ si loolu lañ leen toppe, mooy dañ ñoo gën a baax, gën ñoo ragal Yàlla, gën ñoo jege suñu borom. Am nay classe sociale yoo xam ne amoon na ci réew mi, lu ñu tuddee géer ak ñeeño ak jaam. Te loolu léeg-léeg ay métier koy waral, mooy tëgg, kii day tëgg, kii di ëw, kii di yatt, kii di daaj ak yu demee noonu. Loolu ay métier la, juróon nag ay classe sociale. Sëñ bi mu ñëwee loolu da ko fee jëlee woon moom. Biir société murit bi sëriñ bi taxawaloon daawoo ci gis classe sociale yii, ndax danaa jël métier ma nga xam ne mooy métier yu ndaw yi di ko defloo borom yax yu rëy yii ak jàngkat yi ak doomi soxna yi. Doomi soxna yi liñ daa def mu di ko defloo ñële, mujjoon kenn xàmmeetu leen, di leen boole itam ci ay sëy. Waaye loolee nag daa tam loo dellusiwaat nag foofu. Kon sikka ngi noonu boo xam ne bu mat a lijjanti la. Ba tey ay teggin moo dig murit. Dinaay wax lu bari ne murit bu doon jëmm mooy sariya bu tegu ci Alxuraan ak sunna, mooy jëmm ji ngay seen, waaye ruux gi mooy ay teggin. Secret bi nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Ruux goog yi nag nga xam ne mooy teggin yi, ruux goog yi nag fi mu ne ku ne gis na ne moom it tàmbali na am jafe-jafe. Murit dawut wax lu ñaaw ak lu ñagas. Dinaa nett lu xaw a xoromu te mu wér. Ñu wax ne kenn ci mag ñi ñoo ko defoon. Sëñ bi daa dégg ab yëngu, nee nañ laaj yëngu bi lu ko sabab, am ku ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko nettali. Muy nettali benn xew-xew bu xew ca marché ba, waaye nettali na ko ba àggal te dara ci tooñ mënoo ko cee dégg. Mooy da ko wax ne ko waa jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Borom wërsëg bu fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego, tuut tànk yowoon ci penc ma di leen ko yokkale. Mu mel ne ka jiitu la ñu dab ba di ko tegu ay bant. Jaamub Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, xam nga kooku moom ku ne xam na li muy teg. Tuut tànk itam waxut ne dafay gone, waaye tànk bee tuuti rek xamoo lu ne ci moom. Waxin woowu ak teggin yooyu nga xam day feeñ ci seeni wax ak seeni jëf ak seen xaal yépp moo doon ak murit.
Buñ demee ba murit mën a taxaw di wax ay wax ju ñaaw ju kenn mënta dégg, jafe-jafe am na. Kooku moom jafe-jafe bu rëy rëy la. Maanaam loolu moo bu dee bu doon jëm murit googu bu doon jëmm, xam ne ruuga génn na moom, jëmm ju dee la moom, dara ci dund nekkatu foofu. Loolu mënoon nañ ci wax lu bare bari ci teggin yi dox diggante suñ borom, sa digg ak sa borom, ak yi dox sa digganteeg mbindeef yi. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne yu tàbb si la, mooy loolu moom maa ngi koy jégglu, waaye bu ma waxee sëriñ rek sëriñ su ndaw si laa jublu, sama ñi ma ko sañ wax. Waaye sëñ bu mag bi dadaa wax ak taalibe yi. Sëñ mag bi njëreem dawul xëy suba ba ngoon te ginnaaw julli, kenn ci ginnaaw julli yi du toog wax ak taalibe yi, danaa waxtaan ak taalibe yi. Sëñ Basiru nee na yu basiruhum bihi uyuba nafsi, ci jataay yooyu ci leen daa xamal seen sikki bakkan, di leen leeral dëgg-dëgg diine, di leen yéege itam, di dindi ci ñoom sikk yi, di dugal ci ñoom jikko yu baax yi, di leeral seen xel, di gën a dajale seen yitte muy jenn muy wut Yàlla. Jataay yooyu yi nag léeg-léeg day ñàkk ci diggante ab sëriñ akub taalibeem. Sëriñ boo xam ni, taalibe boo xam ni maanaam xamul ci sëriñam dara, moom mosu koo gis, bu ñëwee du ko mën a dégg, mënuñoo jataayoo, amul benn jëflante bu dox seen diggante. Bu may day rek ba mu bokkoon daal di teg rek suñu menn mbokk mu xoromu ku baax, mbokk mu baax la, dafa mas a rëbbi fu sori ci biir réew mi, dem fekk fa benn waay, mu ne ko man ab murid laa, ne ko diw sàngam, sëñ diw sàngam mooy sama sëriñ. Da ko wax ne ko sax man ci waa kër sàngam laa, damay bañ a tudd kër yi. Mu ne ko yow kuy sa sëriñ? Man de ñooñu xam naa leen, kuy sa sëriñ ci ñoom? Mu tàmbali teen di kii ba mu yàgg mu génne kalpe bi, tàmbali bëgg a xool ba turu sëriñ ba, nga xam ne moom fàtte na sëriñ ba moom. Nga kooku maanaam kooku nu muy jëriñoo ci sëriñ boobu doo ko xam, moom fàtte na turu sëriñam, moom xamatu kuy sëriñam moom. Kon sëriñ ak taalibe dafa am jëflante bu war a dox seen diggante. Beneen sikk nag, Yàlla Yàlla musal, te mooy di xemmeem li sëñ bi dige, te li sëñ bi digle doo ci def dara. Sëñ bi dige na kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Sëñ bee ko wax, murid bu aju ci moom faw nga texe, di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira, doo am benn jafe-jafe tey ak ëllëg. Waaye wax na ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim. Kullu muridin yi daa bari, am na yoo xam ne ay dige la, waaye am na yoo xam ne ay digle la. Boo toppee dige yi rek te doo def ci ndigal yi dara, jafe-jafe bu rëy mi ngi lay xaar. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne na ngeen rafet njort, waaye bu leen topp njort. Ne rafet njort mooy li Yàlla digle nga ci jëm jéem sa kem kattan, lim tere nga di ko moytu sa kem kattan, lu mu diggee ëllëg na nga yaakaar ci. Ne topp njort mooy li Yàlla digle doo ci def dara, lim tere doo ko moytu, lu mu diggee na nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. Bokk na ci itam jafe-jafe yi mooy xaal mag ñi dañ ko daan nëbbu, ak ay xar baax ak mbirum baatin lu la ci dikkal ak loo gis waroo taxaw ak moom. Sëñ Tuubaa da wax ne lépp lu ngeen gis ci yoon wi, na ngeen xam ne lu ko kawe mag ca ginnaawam, na ngeen dox te wëy. Gaaw a taxaw nag daa yomb léegi. Gént rek ak gént, gént ga sax leerut, nga ne gis naa loo xam daal moom daal di koy firil sa bopp yow. Cheikh Tidiane mu xorom moom dara wax ne gént goo xam ne ca tëkkusaan nga ko tàmbalee ràbb, xam nga kooku gént. Joxe ci yoonu Yàlla loolu ci ak murit la bokk, waaye wëreesu ci am settee. La Sëñ Tuubaa waxoon, wa ka saxaabi wa ka qatril maa'i fi dhilli wa saqi. Garab gi keram gi du wax ne ñi baax rek ñooy kerlu ci man, déedéet, ñëppay kerlu, ku baax ak sawaan ba. Murit it ak joxeem noonu la war a demee. Sellal itam ci murit la bokkoon. Sëñ Mat Lamin dafa wax ne boo ma laajoon li sëñ bi woote, gàttal bi mooy ixlaas rek, mooy sellal. Te sellal boobu it léeg-léeg mu des jëf yoo xam ni ki koy jëf ci moom moo xam ne lii moom Yàlla taxul, ndax ku ko waxul wala bu dul fu ñu koy waxee wala fu siiw wala fu kii du ko def.
Wala mu bëgg ñëpp teg ci bët, ñëpp gis ko. Loolu sikk la bu dab yennati murit. Nekk noonu woyof itam ci murit la bokkoon. Sëñ Bay Jaxate daa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Waaye fi mu ne ñëpp ay sëriñ lañ daanaka. Jataay boo toogee doo xàmmee sëriñ si ak ñu dul sëriñ si, ñëpp sëriñ lañ. Ja woyof tàmbali naa am jafe-jafe moom it. Ba tey sëñ bi dara aaye ànd ak koo xam ne day mooy yàlla mooy gu fës. Te fi mu ne def xarit koo xam ni waxuma la mooy yàlla waaye ab yéefar la, loolu bari na lool. Sëñ Tuubaa dara wax ne wa xaalitil mu'mina bi taawuni amma ala al adha fala tuaawini wa xaalitil muslima wal muxsina fi ibadati alladi haba bil kanafi wala tuxaalit saaxibal isyaani. Kuy mooy yàlla bul ànd ak moom mukk, bul jaxasoo ak moom, mooy yàlla gu fees. Nekk noonu daganlu mboolem kabaayir yi, murit ak murit sart wirdul maxuus gis nga da cee bokk, bàyyi kabaayir yi. Te kabaayir yi sëñ bi wax na ko. Waru itam dugg si na, ndax murit ñaari xaal la war a doxe, mooy xawfu ak rajaawu. Mooy yaakaar war na ko am ju dëgër, waaye war naa ànd ak itam ragal yàlla xol. Ragal yàlla xol googu nag léeg-léeg day fàddu. Te sëñ bi waxoon na ne bul waru mukk, wala yaxurrannaka ma huna samat satarahu fiika min al qubxi. Nit ñi mën nañoo bañ a xam, waaye yàlla xam ne yow sa biir. Kon lii nit ñi wax bu mu la war mukk. Wala yaxurruka maqaalu naasi hada al fata min akyasil akyaasi wala yaxurruka maqaalatuhum fiika bila ilmin wa tabjiluhum. Kon li kër-kër jéeg yii nii bu mu la war mukk. Yow xam nga sa bopp boo wéetee, soo baaxee xam nga, boo nekkee ci safaan xam nga, boo nekkee ci li fi sëñ bi bàyyi woon xam nga, boo nekkee ci loo xam ni sa bànneexi bopp la itam xam nga. Waaye dund gi gu gàtt la, te balaa gaa yi takk la yóbbu ca armeel. Te sëñ Tuubaa daana wax ne kat am na ñoo xam ne maa ngi ñoom yomal xiyam duñ fa gisee mukk, ndax lañ ne dama caa nekkutoon. Ma jeexale nag ci ñaar, mel na ne guddal naa, mooy yitte ju suufe daa bokk ci murit yitte ju kawe. Rabbi asxaabaka bil himmati la ko rasul lay waxoon. Mooy murit yoonu yitte la, yitte ju kawe la woon. Fi mu ne nag ku ne xam ne yitte yi moom suufe na. Xoolal fii rek màggal gi ba màggal gi jeex, ñi fi ñaanlu lu jëm ci àllaaxira ak suñ borom ñu néew lay doon. Ay milliards, kër ga ma tàmbali fee, pi place bee may waaja kii, yooyu mooy ñaan bi. Nga xam loolu mooy yitte yi moom. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Yonent bi dana wax ne inna allaha azza wa jalla yuhibbu maaliya al umur. Nit ki nga xam ne day yittewoo yitt mbir yu kawe yi. Ci misaal rek tey magi murid yi, sëñ Masamba Kanni Buso ba muy jaayanteeg sëriñ bi dafa wax ne saraftu himmati li himmati rijaal wa himmatu rijaali wajhu dil jalaal. Wax ne yitte gaa ñi mooy jëmmi suñ borom, moo tax yitte joojee laay dàkk. Mbooleem ñi jaayanteeg sëñ bi noonu, sëñ Daaru Asan Njaay ba muy jaayanteeg sëñ bi am na xasida gum ca def, waaye dafa wax ne lillahi qad zurtuhu laa xayruhu arabi. Maa ngi nii di wut ci sëñ Tuubaa, waaye nag lu dul suñu borom du sama yitte. Id laysa zinatu hindin bi xawjaati ataytuka al yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya. Ngërëmul yàlla moo doon seen yitte. Cheikh Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moom mi ma waxoon itam ba muy jaayanteeg sëñ bi dafa wax ne hadi ziyaratuna yaa rawdata al qutaba yaa qudwata al ulama yaa malja al bashari qiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatun. Mooy ngërëmul yàlla, yooyu moo doon seen yitte, waaye du woon mbir yu suufe yi. Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma waxoon na wax ju am solo, tawil ko itam tawil boo xam ne ci mbaaxam la ko tawilee noonee rek, ndax dafa wax ne murid yi kenn du fi ñëw di ma wax lu jëm ëllëg, mbiri tey rek lañ may wax. Loolu ci mbaaxam ca la ko tawilee wax ne Seen xel daa dal ci ëllëg. Dëgg la, suñu xel dal na ci ëllëg, waaye nag bu fekkee yitte murid yépp mooy mbirum tey jii, ëllëg ak àdduna rek, kon warees naa seetaat yitte yi. Te mag ña day fa ñu nekkoon ci yitte, dañuy xool ci misaal xiyaamu layli rek. Sëñ Mamoor Jaara nga xam ne 100 rakka la daan nafila guddi gu ne, te alxuraan la ci tari. Sëñ Daam Abdourahmaan Lo alxuraan jëpp la daan nafila ci ñaari rakka. Am na ko ñuy wax sëñ Mansoor Jaw, wax nañ ne néegam da cee wutoon buum koo xam ni da koy takk ci baatam ngir bëgg bu naree tëdd nelaw rek yeewu, ngir mën a xiyaamu leeli. Xiyaamu leeli dafa bokkoon ci murit, te mooy dundal guddi. Yitte yi ñu defoon ci xam-xam gis nañ ko, bind ay téere, liggéey liggéey bu rëy, ba ci anam gi ñuy wootee jëme ci suñu borom. Sëñ Moussa Ka dara wax ne lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële, wala xadis, wala ci daam laa tuxale, manhaj bu leer. Kon yitte yi moom it jafe-jafe am na ci. Fi nga xam ne fi lay daanele mooy loolu moom sama mbokki jàngkat yi ñoo ko am, ñoo ko moom, te mooy jaxase ngir yi. Sëñ Tuubaa dañoo tegoon ci manhaj bu leer ak ngir yu leer. Bu dee ci pas-pas am na lu ñu ci tànnal, bu dee ci fiq am na lu ñu ci tànnal, mooy mazhabu imam Malik: alaykumu bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Tey da ngay dugg ci jàkkay murit, bu ñuy noddu fa lay tàmbalee, ñeenti allahu akbar la ñuy wax. Loolu du mazhabu Malik. Am na riwaaye beneen boo xam ne moom la ñu sukkandiku, ñaari allahu akbar lay doon, waaye bëgg a naaral gee naar yi def di wax allahu akbar, allahu akbar ñeenti yoon. Loolu bokkut ak mazhab bi. Ñu tàmbalee jàng alxuraan nga gis ñu jaxase nag riwaayaat yi, jaxase riwaayatu Naafi ak riwaayatu Xafs Aasim an Aasim. Loolu ay jafe-jafe la, mooy jaxase ngir yi ak qiraat yi. Gis nga dëkki murid yu mag yëpp da nga daa gis dañu am sax jàngkat boo xam dañ ko siwee mu ne xosari xosari lañ jàng, waaye dangay dégg jàngkat naar yu ndaw yi nga xam ne seen tajwid sax leeragul, nga xam ne neexitu kàddu gi rek moo ca ne. Kon murid gi dañu am manhaj ak yoon woo xam ne dañ cee tege naka jekk yoon woowu nag ak ngir moom yi bañ koo wàcci mën la ñàkk. Biir ak tasawuf it da ci am yoon wuñ ci sëñ bi tànnal, woow it ëpp naa wàcc. Maa ngi jéglu bu baax bu fekkee ne wax naa njuumte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.